Bismillahi rahmaani rahim. Si masalay jaay ak jënd, li ñuy wax xarar, lu mat a moytu la. Xarar mooy lu wóorut ak mu jëm leerul, moo xam daa lënt ci kiy jaay wala ci kiy jënd wala ci ñoom ñaar ñëpp. Kon kiy jaay ak kiy jënd war nañoo góorgóorlu ba marchandise mi doon lu leer ci ñoom ñaar ñëpp. Moom miy jaay mu xam li muy jaay lan la, kay jënd it xam li muy jënd, xamit kiy jënd njëg gi mu war a joxe, moom it mu xam li mu war a joxe, mu doon lu leer fi ñoom. App yi doon lu leer, kañ lay joxe njëg gi, bu dee du njëg gu teew daa war a leer ci ñoom ñaar ñëpp. Kañ lay jot marchandise mi, bu dee du marchandise mu teew daa war a leer ci ñoom ñaar ñëpp. Waaw, bu dee ci salam rek, salam mooy ngay jënd loo xam ne ki lay jaay amagul marchandise mi, bu dee lu ñor la sax mën naa am ñoragul, wala lu muy uti la, doonte dañuy charte ngeen joxante àpp yu ngeen xam, bu ko amee fekk àpp ba, bu àpp ba jotee mu indil la. Waaye bu dee àpp ba jot na jàppandegul, ngeen joxante waat yeneen àpp. Xarar nag néew na njaay mucc mucc, daanaka lépp lu nit di jënd rek am na risque bu ci nekk, am na ak lënt gu ci nekk. Doomu xaal bi ngay jënd boo ko xaree ndax ñor na ni nga ko bëggee, wala nëb na ci biir, wala ñorul, loolu daanaka kump la ci yéen ñaar ñëpp, njort rek ngeen am. Waaye loolu xarar bu woyof la, lu ñu jéggale la. Yére bi ngay jënd ci misaal ñuy la coton la wala dàll wi dar la, ñuy la 100% nangam la, matière sangam la, yow wóorul la, rawat na bu sa xam-xam màccul ci loola, mën naa am na lu ca rax te xamoo ko, waaye yooyu yu woyof la yoo xam ne jéggale nañ ko. Xarar bu tar mooy lii lislaam tere, képp ku jaay wala nga jënd xarar boobu am ci njaay mu yàqu la, wérul. Boo demee ci saxiixu Muslim, naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an bay'i alxasaati wa an bay'i alxarar. Abu Hurayra radiallahu anhu moo koy nettali. Bokk na ci xarar yu woyof yuñ jéggale, jaaykatu ñam bi, moo xam reer lay jaay wala ndékki wala añ wala ku xiif waxtu woo xiifee rek, moom na muy jaayee mooy ku ñëw ci place bi daal nangam ngay joxe, lum lay jox mooy da ngay lekk ba suur ko. Xam nga nit ñi bokkuñu, kenn ku nekk ak la koy suur. La suur Sàmba mën naa am ñaari yoon la ko Demba di lekk door suur, wala ñetti yoon, wala genn wàll ga sax la Demba di lekk suur. Waaw, loolu it donte xarar am na ci, ndax kiy jënd bu joxee nangam, kii joxe nangam, xamagoo ku ci ne li koy suur nu mu toll, waaye loolu luñ jéggale la. Mi ngi mel ni wanag yeeg piscine yi, dem sangu, dem jëfandikoo wanag wa fay nangam, te ña fay dugg la ñuy jëfandikoo ci ndox wala la ñuy jëfandikoo ci courant, bu dee courant koy doxal, diir bañ fay nekk na tolloowuñ, wuute da ci am. Yooyu yëpp xarar la yu woyof yuñ jéggale, dara nekkut ci. Bu dee xarar bu jéggi dayo nag bu tar, waaw, moom la sharia di tere. Masalan fekk ab tool, jënd li war a ñor ci tool bi, tool bi sax commencé gul am doom, dara ñoragul, nga jënd li war a ñor. Xam nga loolu kumpa gu jéggi dayo la, mën naa am dara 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 ñor. Bu ngeen xaymaa ne 10 barigo ñor, mën naa am du mat benn wala ñaar lay doon, mën naa matit 15 wala 20. Moo tax loolu xarar yu tar yi nga xam ne fa mu jëmee ku koy jëflante rek mooy faw am ku lekk alali moroom ka cig neen, yooyu la sharia di tere. Mu bokk ci al buyuul fasida, njaayu yàqu yi. Bokk na ci xeetu xarar yi di jënd loo xam ne mafquud la, moom mi la koy jaay réer na ko, xamul fu mu nekk, da koy seeti, wala rëcc na ko, mënu ko koo jàpp, wala sax kumpale ci moom, xamul nu mu toll. Ci misaal, ay picc yu naaw dem, moo xam ay xëti la yim tëj ci kaaf gi, wala saa bu ko soxlaa teg ci loxo, yooyu mën na koo jaay, waaye ya dem mënu caa jot, du ko sañu koo jaay fekk jàpp ko. Wala lu mel ni ay jën ci biir dex gi, ci biir géej gi, moom it du dagan nga di ko jaay ndax xarar la. Waaw, foofu ma ngay daganee rek ci boo fayee nangam dem napp kilo bu nekk. Waaw, maa li nga napp dañuy xool ni mu toll, bëri ko bu ne nangam nga ci war a fay, wala kilo bu ne nangam. Amma ñëw jënd rek jën yi ci biir ndox mi, wala da ngay napp benn fan wala waxtu wala ñaari waxtu, yooyu kump la, mën ngaa napp benn fan doo jot dara, Mën ngaa jot lu bare bare bari ba jéggi daw yi nag. Naka noonu jënd doom joo xam ne mi ngi ci biiru yaayam, jënd doom ji xar mi ëmb juddoogul, wala nag wi, fas wi, mbaam mi, yooyu yëpp xarar la yoo xam ne wóorut. Doom jooju ndax dana juddu ak bu juddoo ni muy mel yëpp kump la. Ak jëpp alal ju sànku nga xam ne ki la koy jaay xamul fu mu nekk. Waaw, lépp lu ñu wax ci marchandise yi nag bu doon mooy njëgg day xaraam. Xam nga njëg du xaalis dong lay doon. Mën ngaa jël saw fas dem jëndee ko nangami ton ci ceeb, wala nga jël sa oto dem jëndee ko kër ci misaal. Waaye marchandise mi ngay joxe bu doon moom mooy luñ réere wala loo xam ne dalaa rëcc wala lu sànku wala loo xam ne dem na mënagoo cee jot, loolu bu waa du dagan nga di ci jënd dara, ndax xarar bu jéggi dayo la. Jënd doom yi ne ci biir yaay nag lu xewoon la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon ko. Maanaam dafa daan am ci gëléem yi yu ràññee ko baax lool, ñii soxla yar jur dañuy rang, am ku jënd doom ji war a juddu, am kuy jënd doom ji ca war a topp, keneen jënd doom ji ca war a toppaat, ba ca toppaat, ba ca sax doom yooyu buñ juddee doom yi ñuy jur dana am ñu ko jënd di xaar. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere woon, muy bayu xabalil xabala. La taxoon ñu koy def it mooy tàmm giñ tàmm doom ju bàyyeekoo ci bu jigéen bi wala ci kuy mi. Waaw, loolu bu dee mi ngi am tey ci ñiy liggéey ci élevage, moo xam ci nag yi wala ci xar yi ak ci yeneen xayawaan yi, di jënd doom yu juddoogul, lislaam da koo tere. Naka noonu sax maanaam kuy mi bu góor bi, moo xam xar wala nag wala beneen kuy, li mu war a tëbee bu jigéen bi jënd ko, loolu it daganul. Waaw, maanaam loolu ku ci bëgg a jëflante, tàmm nga kuy mi tëbal la say xar wala say nag wala sa ay gëléem. Waaw, bu waa dee dagan na. Léegi dama ngeen waxaale, damay boole kuy mi ak bu jigéen bi benn waxtu wala benn fan, ñaari fan wala weer wala semaine, lu ngeen juboo rek pour ma fay la nangam. Loolu moom lu dagan la. Ñu ngi jégalu ci dog-dog bi. Maanaam kuy mi mën nga koo jënd, mën ngaa jënd ak tëbam, fas yéene mu tëb yu jigéen yi feek nangami at wala feek nangami weer mu faatu tey, mu dee tey, wala leneen xew ca. Moo tax yooyu xarar yu tar la. Amma ñu boole leen pour nangami waxtu nga fay nangam dagan na. Bu Yàlla dogalee waxtu ya mat, alhamdulilah. Bu deewoon te waxtu ya matul, dañuy xayma lu toll ni diir ba mu fa def, lu toll noonu ngay fay. Waaw, ab léegi dagan na sa kuy mi nga abal ko sa xarit ngir mu joteeg xaram yu jigéen ya wala bëyam ya, nagam ya, yooyu dagan na, dara nekkut ci. Maye gi dagan na, maye gi dagan na. Maye gi mooy kuy mi maa ko moom, sama xar la wala sama aw nag la, waaye nag diw sama xarit saa bu bëggee tëblu nagam wala xaram yu jigéen rek day ñëw jël si ko, loolu moom laa ko féetale, moo ko moom, loolu laa ko may, loolu dagan la. Beneen bi ci xeetu xarar yi mooy bayataani fii baya. Loolu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Xadis la bu wér ca Tirmidi. Moom nag fuqaha yi dañ koo firi ay firi yu wuute, ñu jël ci ñaar yi gën a siiw te gën a wér. Da ngaa teg sa marchandise joxe ñaari njëg, kuy fay tey teew mu teew 10 ngay fay. Koo xam da ngay xaar ba weer dee wala ba nawet wàcc wala ba at mi jeex ba app sàngam, 15 ngay fay wala 20, mu doon ñaari njëg. Waaw, loolu bu amoon jëmmi jëf ji bayataani muy ñaari njëg fii bayaatin ci benn marchandise, am ku ñëw ne moom day fay léegi joxe 10, nga jubóog moom ci loolu, mu jox la 10 nga jox ko, loolu dagan na, dara newut. Am ku ñëw ne moom déet day jël ba nawet wàcc wala ba weer dee wala ba at mi jeex ca njëgu 15 wala 20 ya, nga jubóog moom ci loolu, mu jël dem di xaar waxtu wa, loolu it dagan na. Kon kañ lay xaraam mooy bu nit jëlee marchandise mi yóbbu te leerut ci yéen, mu doon kumpa ci yow mi jaay, xamoo ndax moom day fay ci njëgu teew mu teew gi 10 wala day xaar njëgu àpp sàngam war a joxe 15 wala 20, bu baax day xaraam. Am na ñu fi wax it ne jëmmi jëf ji rek yow miy jaay joxe ñaari njëg yi ci benn marchandise mi def nga lu xaraam.
Waaye bu client ñëwee nag leeral ne moom day fay ci njëggu teew gi wala day xaar ba àpp ba jot, client bi moom jënd na ci anam gu dagan, doonte yow ñaari njëg yooyu nga teg ci benn marchandise rek moytu woon ko moo gën ngir yéen saa da koo tere. Waaye am na ci borom xam ñu wax ne déedéet, feek client bi ñëw na ngeen jëflante ci lu leer muy njëggu teew gi wala njëggu jëm àpp gi rek dagan na ci yéen ñaar ñëpp. Kañ lay xaraam mooy bu jëlee marchandise te leeru ndax day fay léegi, nga xam ne moom mën naa jël marchandise dem ba ngoon wala ba suba wala ba woo la téléphone nga di ko laaj waaw ndax da ngay fay léegi am na ngay xaar, loolu bu baax day xaraam. Loolu mooy benn façon ci bayaataani fii baya. Beneen firi mi mooy ñaari marchandise yu bokkul, tolloowuñ sax njëg, tolloowuñ sax njëg. Yow nga joxe ci benn njëg. Ci misaal da nga teg benn portable bu cher ak benn montre, joxe ci benn njëg, njëg gi mooy 20,000. Loolu am na ñu ne mooy bayaataani fii bayan. Bu boobaa boo koy firi doo wax bayaataani ñaari marchandise wala bayaataani ñaari njëg fii bayaatin ci benn marchandise, waaye bu boobaa day nekk bayaataani ñaari marchandise fii bayaatin ci benn njëg. Waaw, kooku it wax nañ ne bu dee jëndkat bi ñëw na ne man montre bi lay jël wala portable bi lay jënd, njëg gi nga joxe jaral na ko bu mu ci mën a doon mu jaaxle ko, loolu dara newut ci. Kañ lay xaraam mooy bu ñëwee joxe njëg gi te jëlagul marchandise, dem ci kumpa, xamoo portable bi lay jël wala montre bi lay jël. Portable beeg montre bi nag misaal la, waaye marchandise yëpp la, ñaari marchandise yu bokkul tolloowuñ njëg, nga joxe benn njëg, client bi ñëw bàyyi fi njëg gi, xamagoo ban lay jël ci ñaari marchandise yi, loola mooy li xaraam. Waaye lii kañ lay xaraam mooy bu àndeeg ilzam ak waral. Bu fekkee nag daa am xiyaar, nga xam ne moom ba mu jëlee marchandise ma te joxeegul njëg, fekkee yow joxewoon nga njëg gu teew ak njëg gu jëm àpp, bu doon bu ñëwee lum ci tànn bu la neexee nga ne ko déet man bii laa la ko ci bii laa la koy bëgg a jaayee, wala loo tànn yow mooy ne déet man bee laa tànn, ngeen jubóo ji ci dara, waaw nee nañ aayul. Waaye bu fekkee moom faw rek da nga koy waral ci benn bi, ci lay door a xaraam ci ñaari firi yëpp. Waaw, ñaari marchandise yi nag, ñaari marchandise yi nga xam ne ñoom nga jox benn njëg, bu doon seen marchandise yu jegewant la, nga xam seen xayma daal jaadu na ñu bokk lu ñuy jar, loolu bu baax dara nekkut ci. Wala sax même marchandise bi la nga am ci ay pince yu bari, nangami portable wala nangami dàll, nangami yére, nangami oto, nga ne bu ci ne nangam lay jar, loolu moom dara nekkut ci, lu leer la. Kon daal xarar yu tar yooyu saa bu amee ak lënt, moo xam marchandise bi moo leerul ci kenn ci ñoom ñaar, jaaykat bi ak jëndkat bi, wala njëggee leerul, wala app yi moo leerul, léegi da nga may jox lii ba bés bu tawee ma jox la njëg gi, kenn ci yéen ñaar xamul kañ lay taw, wala bés bu diw ñëwee te xamu leen kañ la diw di ñëw, yooyu yëpp day daal di xaraam. Bu ngeen di joxante app na doon app yu leer yu ngeen xam yéen ñaar ñëpp, mooy tax mu dagan.